Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di nuyu à tous les internautes d'HLM, de la chaîne HLM Post, di leen nuyu, di leen siyaar bu wér. Comme tout le temps rek, bu actualité amee, ñu ñëwaat fii ci seen chaîne di leen defalaat beneen vidéo, def si njàngat, ngeen joxe ci seen xalaat aussi. Di leen remercier ci abonné yi ak encouragement yi, gis nañ lépp. Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax, di ñaan yeneen gars yi aussi ñu jàpp ci chaîne bi, mën a abonné, di partager ci vidéo yi. Waaw, parce que dëkk, société bi, ku ci nekk am na ci wàll bi mu war a bay pour société bi jëm ci kanam. Boo xoolee pays asiatique yi, ba ci la bonne, moom la ñuy wax femme de ménage bi, ba ci du grand au plus petit, ñëpp dañuy bay seen waar seen société. Moo tax société bi mën a jag. Bu kenn jàpp ne société benn nit wala benn kuréel moo ko mën a avancer loolu, c'est totalement faux. Ku ci nekk ci ñun am nga ci wàll bu rëy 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 boo ci war a bay ba lépp mën a ñoŋ, nekk des bons exemplaires, des bons citoyens pour suñ société mën a jag. Bu njëkk ba, injustice da doon am ci réew, injustice da doon am ci réew, wala inégalité, xam nga, wala lu négatif am ci réew, mais kenn du ko yëg, parce que bu njëkk ba melu woon comme léegi avec les médias. Benn télé fi nekkoon, lu bëri lu bëri passé inaperçu. Mais léegi loolu jeex na. Léegi gars yi dañuy dem sax bala na ba naan la télé ci poche. Waaw, bu médias yi divulgué wul sax, ñu gars yi dañuy divulgué, parce que télé ci poche ak l'avancée de la technologie. Moo tax ku ci nekk war na bay waaram. Ñii def vidéo di def vidéo, ñii téye micro di wax, téye micro di wax, ñii wàcc ci mbedd mi, ainsi de suite. Parce que Sénégal bi mooy ñun ñu ko sekk. Xam nga dañuy naan ci dëkk bi laa dëkk. Ñun ñi ko sekk, ñi dëkk ci dëkk bi, ku nekk war na bay waaram pour dëkk bi avancer. Voilà. Sans plus tarder, dañuy ñëwaat ci li fi jotoon xew comme actualité, parce que ñu ngi jëm ci ay élections, les comment dirais-je, locales, ay élections locales lañ jëm si. Toutes sortes d'animosité, toutes sortes d'inégalités, toutes sortes d'injustices di nga ko gis. Waaw, te yenn yi dafa rafetul. Loo yor tey di nga ko ñàkk suba. Loolu boo xamee sa bopp rek, yenn yi doo ko def. Woote nañ kii élection, ñu ne ku nekk na déposer ay listam. Comment ça se fait que yow nguur gi ñoom ñëpp seen liste exact, amul benn faute, nga jël opposition bi, liste yi, seen liste yëpp nga rejeté ko? Comment cela peut se admettre? C'est impossible. Ah, gëm sa bopp. Bougane, au niveau de Dakar, ñu rejeté listam. Yewwi Askan bi, ñu rejeté seen liste aussi. C'est inaccessible, inaccessible, c'est inexplicable aussi. Lu la kenn mënta wax la, lu la kenn mënta wax la. Lii mooy li ñuy wax tout le temps, mu ñuy wax tout le temps: politique du animosité, politique charme la, yëfu gentleman la, mais bëre la. Na ñëpp toog wàcc ci mbedd mi, sur le terrain, ñu bëre, ñu xool kan la askan wi di faral. Mais yow doo ne yaay bëre rek, yaay xool say mbër yi nga war a qualifier ou pas. Def na ko ci élection yi mu jàll, élection présidentielle yi mu jàll, mu bëgg ko def ci élection locale yi. C'est inaccessible. Lii c'est impossible. Te fii nag lay lakkee taal de, fii nii lay lakkee taal, parce que lii du jàll de, lii du jàll. C'est déshonorable quoi, vraiment. Ah, li gars yi di wax, délit, benn délit moo am ci Sénégal, mooy nga am ambition politique. Boo amee ambition politique, yow am nga problème. Le cas de Khalifa Sall, c'était purement ambition politique, ñu jël ko sànq ko. La preuve, ma joxaat la Barthélémy Dias mi. Ka Ndiaga Diouf, depuis kañ la woon? Depuis le temps des temps, y a de cela 10 ans presque, ka Ndiaga Diouf. Mais duñ laal dossier bi, dañuy bàyyi tant que mu ngi nekk këram rek wala Mermoz rek, duñ laal dossier. Mais dañuy bàyyi ba mu am benn ambition politique boo xamante ne il fera concurrence avec le gouvernement, ñu ne hop, c'est l'occasion à saisir. Vous voyez comment ça se fait que le coalition bi investir nañ ko comme candidat à la mairie de Dakar rek, tak gouvernement bi ne dañ koy convoquer sur le dossier de Ndiaga Diouf. Vous croyez ça possible? Ñu ne dañ koy convoquer sur le dossier de Ndiaga Diouf, comme quoi que dañ ko investir pour la mairie de Dakar. Ba le 10 bii la war a wuyu ji. Xam nga loolu mooy yaa ngi yeew li nelawaat, yaa ngi yee li nelawaat, parce que nag askan wi duñ la seetaan ci yenn yi, askan bi duñ la mës a seetaan ci yenn yi.
Waaw, mën nañ négocier, négocier, mais duñ la mës a seetaan ci yenn yi. Réew mi nag dañ ko bokk, du yow rek yaa ko moom. Da ngeen ñoo yam fi ñu Yàlla yamul tamit quoi. Da ngeen ñoo yam fi ñu Yàlla yamul. Yéen xanaa bu ngeen mënoon contrôler sax climat bi sax, ngeen tàngal ko chaque jour, parce que yéen loolu seen xol la ne. Mais lii c'est inadmissible. Politique charme la quoi, yëfu gentleman la aussi. Lii trop c'est trop quoi, trop c'est trop. Doomu jàmbur bi ngeen jàpp ko di ko pël pëlee nii de gauche à droite pure ndax lan? Ambition politique bi mu am. Mais c'est dégueulasse ça. Moo tax Sonko def na démb déclaration, mais il a raison, il a raison. Déclaration bi mu def, il a raison. Mu ne ngeen bàyyi ba tey di woo Barthélémy Dias. Mu ne moom mii surtout ak deuxième Adji Sarr bi nii, képp ku ko woo d'ici élection yii nii du la mos a wuyu ji, parce que bi mu leen nee ngeen jublu ci dossier bi, clarifier ko, mu féetee boor boor, defoo leen ko, da ngeen toog ci lu leen neex. Waaw, fii ba 2024 nag ñu ngi koy àpp bis buy déposer candidature am, ngeen ne ko da ngeen koy sonal di ko woo. Vous aurez affaire avec la population, parce que c'est inégalité quoi. Kenn newul ne duñ ko juger, kenn newul ne duñu xool dossier am fu mu toll, mais dafa am moment tamit. Da ngeen du ngeen topp moment bi, ngeen bàyyi ba moment opportun boo xamante ne ñu ngi ci yeneen, ngeen di ko woo pour saboter ko. Moo tax mu ne moom Sonko mu ne ku ma woo du ma la wuyu ci, bu yaboo ñu ne ma nitu fitna laa ou autre chose, parce que dafa ñëkk te wax na dëgg tamit. Waaw, biñ ko waree woo, woowuñu ko, comme cas Barthélémy Dias bi nii. Ah, luy ndeyam, luy ndeyam, lii c'est inadmissible. Non, ça gars, ce gars là, il a sali son histoire, vraiment, il a sali son histoire, vraiment, vraiment. Du yoon quoi. Def nañ ko fi Karim Wade, def ko fi Khalifa Sall, xam nga, ainsi de suite, bëgg ko def Barth, bëgg ko def Sonko. Newuñu dëkk bi, newuñu bu kenn bu ñu jugé kenn. La preuve, le cas de Kilifeu bi ak Simon bi nii, dañ peuple bi daf si neutre, ñu dem jusqu'au bout. Newuñu bu kenn jugé kenn, parce que dëkk day am yoon. Mais yaa xayti, problème bu amee nañ ko lijjanti c'est ça si, mais bu ñu bàyyi ba nit ki nekk ci yeneen projet ñu bëgg bundu xataal, parce que loolu rek moo fi am. Wax ji yëpp loolu la, nit ki day nekk ci yeneen projet ñu bëgg bundu xataal. Loolu tamit c'est un peu trop. Loolu ay soulèvement yi dul jeex lay indi ci dëkk bi, te loolu dafa war a dakk, dafa war a dakk, ok, dafa war a dakk. Ah, beneen bi aussi c'est mooy malheureux, malheureux mooy waa ji xaru démb à Sacré-Cœur ba reyaale ñetti doomam. C'est malheureux, c'est malheureux, notre société, c'est malheureux, c'est malheureux. Waa ji li mu def kenn mënu ko justifier, kenn mënu ko qualifier, kenn, kenn, kenn. Li mu def tegu ko fenn, fenn, fenn. Te gis nga ndekete nit di nga dee, di nga dee, mais nga bàyyi fi woy bu dul jeex, sa jëf, say trace di continuer di def ay conséquences. Xam nga fan laa bëgg waxee? Mooy ñetti doomam yi mu rey, umpale wuñ ne dañ doon jàng école, mais ñooñu ana seeni copains ak seeni copines, ka seeni camarades de classe yi ñu nekkaloon? Bu ñu xëyee gisuñu booy, lan la ñuy wax? Diw kat, diw kat, papa moo ko rey. Mais atrocité boobu bi nekk ci bopp xale yi, ci adolescent yi, ay booyu 11 ans, 8 ans, atrocité boobu nekk ci bopp xale yi ne ana ana diw, ana diw, papa moo ko rey. Xoolal victime yooyu, ban comportement la ñuy am à l'égard de leurs parents, à l'égard de leurs parents? Parce que surtout xale, xale dafa garaaw. Moom ni muy gisee boppam noonu lay gisee moroomam. Moroomam bu blessé woo sax mu ne ah, man mi sax kon man damay blessé. Loolu lay jàpp, parce que day jàpp ne ci tic di tic au tac bu di amee écho ne sama morom bi papam rey na ko, day amaat beneen écho ci boppam, moom it di am méfiance à travers ses parents. Lii ñun ñoo koy fàtte en une semaine, 2 semaines, mais pas ñoom tout tànk yi ay victime lañ laa dossier. Mais lii dafa métti trop, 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 dafa métti. Parce que Serigne Bamba, lii dafa métti trop, trop. Non, yaa ngi wootee jullit nga. Yow aka naka ak luñ la mënti def ci kaw suuf, lan moo fi jar xaru? Ndaxte Yàlla suñu borom bëggu ko. Lan moo fi jar xaru? Yàlla suñu borom bëggu ko. De un, nga am ingratitude boo xamante ni di dem yóbbaale ay innocent. Mais kii lan lañ koy pardonner? Kii ki def lii, lan lañ koy pardonner?
Bu ma kenn wax tolluwaay la ak lu ma mënti comprendre, mais lii c'est inexplicable. Raison de plus, nee nañ dafa jotee ak jabaram, mais mën nañ jàpp ne sax moo tooñ jabaram, parce que nit yii nitewul d'abord, nitewul. Lii rek mën nañ jàpp ne kii altercation bi mu am ak jabaram, c'est sa faute, parce que ñàkk niteem moo ko yóbbee lii la def. Pourquoi pas? Parce que jabar ji defu ko, kon jabar jee ko gën a nite. Ak lu ci mënti am, ak lu ci mënti am, ak lu ci mënti am, je dis bien, je dis bien, nit ñi nañ leen xoolaat, ñu tàggataat leen, parce que gis nga, na ma Yàlla jégal, les diminués mentaux, ah, du rek ñu xotti yére di dem wala ñu def yaramu neen. Ñoo dàq costume, ñoo dàq jasneeru, ñoo dàq faj nit ñi te dañoo dof. Dañ xoolaat société bi, te lii yëpp conséquence inégalité, injustice, lépp lépp, tout tout, lépp ngi ci, lépp ngi ci. Waaw, tey moom lii laa leen indiloon, ma ne woon na naa ko tas fii, ñu waxtaanee ko ci chaîne bi. Waaw, di leen jaajëfal ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu bu baax a baax a baax. Jaa ngeen jëf.